Population bu Mbàkke saa su ne suñu yeewoo di dund ay jafe-jafe ci wàllu këyit, rawatina foofu sa mairie bu Mbàkke. Am fa këyit kat mi ngi mel ne léegi doom bu góor. Saa yuñ xëyee askan wi dañuy gis dañuy dem di dugg ko génn, waaye mel na ni lañ bëgg ci seeni këyit duñ ko mën a am. Ginnaaw bañ tegee loxo Mor Sow boobu ba léegi mel na ne jënd fa benn këyit foofu sa mairie bu Mbàkke jafe na loolu. Loolu moo waraloon tey jii Senejet dem na fa ànd fa ak ay ndawam, ku ci mel ne Jules Kandji, moom lañ fa yabaloon mu dem seeti ki nga xam ne nii moom moo nekk chef état civil boobu foofu sa mairie bu Mbàkke. Ba mu demee waxtaan na ki nga xam ne nii mooy ndawul Senejet boobu ci jafe-jafe yi nga xam ne nii population bu Mbàkke instant bii mi ngi koy dund ci wàllu kayit. Ñu déglu leen ci micro Senejet.
Ñu ngi nii ci mairie bu Mbacké tey, ñi nga xamante ne nii dañoo am jafe-jafe ci kayit yi, ci wàllum extrait ak yu ni mel. Tey lépp dana leer ci mairie bu Mbacké. Képp ki nga xamante ne nii moo fi toogal wàllum nguur ci mairie bu Mbacké, mu di président état civil, ñu ngi fas yéene dem mu leeral ñu lépp li nga xamante ne ni moo am ci mairie bu Mbacké, mu leeral ci wàllum kayit yi, jafe-jafe yi ci nekk lépp dana leer ak président état civil. Ñu ngi nii ci biir mairie bu Mbacké.
Teraanga doomu aadama, liggéey dong moo ko mën a joxe. Te lu mu néew néew moo ma gën a leneen lu ma mën ti am.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Tey ñu am mbégte ñëw fi nga xamante ne nii moo di mairie bu Mbacké. Mairie bu Mbacké bëgg lépp leer moo tax ñu ñëw fi, ndax wax ji bari na. Li tax wax ji bari mooy ñu ci bari dañu ne extrait moo lay indi ci mairie bu Mbacké. Ñii ne extrait yi jot ci du yomb, ndax ki ko war a signé weekend bi weekend la fiy ñëw, maanaam alarba ba alarba la fiy ñëw lu ci ëpp. Tey ñu bëgg lu leer moo waral tey ñu bàyyi lépp lu ñuy def ne fépp fu yor wàllum këyit ne ci biir mairie bu Mbacké dana la seet si, waxtaan ak yow pour mu leer ci bopp réew mi.
Dëgg la.
Leer ci bopp commune Mbacké.
Merci beaucoup. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, li ngeen def am na solo. Parce que mbir lu ñëpp bokk, lu ca lëndëm daa war a leer. Maanaam ñàkk, maanaam une semaine boobu ngay wax, àllarba ba àllarba bi mën na ko ëpp. Parce que li tax mën ko ëpp mooy dafa am kayit yoo xam ni amuñu ay registre. Carnet yi nga xam ne moom la ñuy enregistré kayit bi boo koy wut si mairie, muy jugement wala muy déclaration de naissance, da ci am ay années yoo xam ni amuñu ko. Te ñun année yooyu fekkunu fi. Man mii di wax yow, 2009 laa fi ñëw. Ay 2002 ak i 2005 am na fi année yoo xam ni pour nga génne carnet yi problème la. Président nag liggéey na ci liggéey bu am solo, ndax archive bépp defar na ko ba taxaw. Lu ci bëree bëri soo taxawee boo xoolee da ngay gis, mais da ci am yoo xam ni amuñu woon registre, ay saaku lañ ko defoon. Comprendre nga? Ay saaku lañ ko defoon. Saaku yooyu bi ñu ko defee en 2014 bi ERA bi ñëwee, ñu état yónnee ñu ay machine, muy machine bii ngeen gis. Ñun suñ secrétaire municipal bi dafa jëloon saaku yooyu, ñu partagé ko def ko ay takk. Chaque agent, chaque jour agent bu nekk bala ngaa def dara da nga dugal 10 extrait ci biir. Loolu bi ñu koy def dañu ko def pour jàpp ni dañoo war a sauver askan wi. Mais yooyu buñ ko xoolee ci machine ba pare, danoo am ndigalul président ni nan dem génne ji registre bi ci archive bi. Léegi nag soo gisul registre bi da nga koy wër, soo ko gisul ba gisoo ko, bu boobaa ñun dañ lay yabalaat tribunal, dana am papier yu ñu la jox, yabal la tribunal nga dem ci président. Loolu rôle am lu mu def ko. Loolu moo waral lenteur bi, parce que buñ ko tiiree jox la ko, fekk booba ci kayit yooyu bokk ci saaku yi la ci gisuñu ndey ja. Su ëllëgee bu problème amee ci kayit yi, agent bi ko dugal dañ koy jàpp. Man mii di wax ak yow, 15 jours def naa ko Jurbel ci lu demee noonu. Sama Wax ji bari na ci yu demee noonu.
Wax ji bari na ci loolu.
Sama officier d'état civil ma nga fa, ak suñ beneen agent ma nga fa, ak suñ beneen koo xam ni c'est un conseiller municipal ma nga fa. Kon nag wax dëgg Yàlla, sama bopp ma la gënal sëñ bi dug bañ naa la. Bëgg na noo liggéeyal askan, mais nag comme que ñun ni ñu doon liggéeyee dafa am ay manquement yoo xam dañ ko fee fekk, ñu doon ci def pour bañ ku ñëw am kayit bu normal. Tax ñun boo nu indilee sa photocopie carte d'identité wala nga indil ñu extrait boo xam ni officier d'état civil bi ko signé moom mooy bu fi nekkoon wala bu fi jógee, ñu établir acte bi jox ko officier bi mu signé ko. Mais comme que loolu dem nañ ba gis ni suñ kilifa dem na ba xool ni lii day daf bari na ay ngaañ, moo waral por coow lépp looloo ko waral presque. Looloo waral nag ku ñu indil kayit dañ koy xool ba gis ko, Suñ ko gisut defal la recherche infructueuse.
Waaye nag yàgg na extrait yi. Ku ko wax it nga ñàkk ko wax mooy yàgg na fii ci mairie bi te ñu bari ñu ngi koy jaabante, dañoo jaabante jaabante ba sonn.
Billaay.
Ñu mujj toog.
Dëgg la.
Loolu nag day baax yow mi nga xamante ne nii yow la Yàlla def nga toog fii ci sa bureau di dox ci loolu. Di dox diggante tribunal ak mairie bu Mbacké. Yaay leeral askan wi lay seetaan. Nga leeral leen ñu xam lan moo waral loolu.
Waaw, li waral loolu mooy li ma la wax rek. Li waral loolu mooy da ci am carnet yoo xam ne amuñu ay registre. Da ci am ay extrait yoo xam ni registre yi dagg nañ, yi yàqu nañ, yi wale nañ, yi ci saako lañ nekkoon. Loolu nag ñun dañ ko fee fekk.
Danga ko fa fekk.
Waaw, mais de 2019 2000 presque mën naa la wax de 2019 2000 ba 2011 sax jëm si nii, boo ñëwee dañuy baax ubbi carnet bi, xoolal la, defal la li nga bëgg nga dem. Mais da ci am année yoo xam ne fi leen ko fekk.
2021, 2022.
Waaw, yooyu moom boo ñëwee directement dañuy dem xool ko, génne carnet bi, defaral la ko, parce que loolu moom mën nañ ko assurer noonu non ci sunu yëf la bokk, ci lun CG la quoi. Mais yeneen année yi nga xam ne ñun dañoo di fekk ko fi, loolu mooy suñ problème. Mënoo koo defar ca gisoo registre bi. Soo ko defee lu ci daan jotee yow la ñuy daan.
Mbacké bi ci yeneen loxo lay nekk. Ak kayit yi nga xamante ne nii moo fi nekkoon avant. Ak niveau maire bi nga xamante ni moo fiy ñëw. Jàppoon ne dana am ay jafe-jafe yoo xamante ne nii dana feeñ ci wàllu ndaw yi, ci wàllu kayit, ci wàllu yeneen ak yeneen.
Non, jafe-jafe am na, parce que li indi jafe-jafe moom mooy lii daal, ndaxte boo fekkee da ngaa yor sa extrait de naissance, par exemple ancien officier d'état civil bi fi newoon ku ñuy waan Bamba Diop signé ko, nga am ci carte d'identité, nga ñëw ñu xool gis ñu registre ba, ñun duñ ko mën a defar. Li nu président tribunal wax loolu la ñuy def, parce que président tribunal moom mooy njaatigeel état civil. Xam nga kër goo dem dafa am njaatige, mais président bi moom mooy suñu njaatige ci état civil bu Mbàkke. État civil yépp président tribunal bi moo ko yilif. Ordre bu mu joxe rek ca booba ngay dox. Waaye ñun jëluñu, amuñu intention tardeel kenn, bëgguñu kenn ñàkk kayitam. Ndax ki nga xam ne da ngaa ñëw fekk lu ne ci saaku nga dugal ko ci machine, ñu wax ci conseil municipal bi ni képp koo xam ne am nga kayit sa kër na nga ko indi, boo ñëwee ñu def ko ci biir machine bi. C'était loolu, c'était en 2014. Fii conseil municipal la ko maire wax, gars yi ñëw, Abdou Mbacké Ndaw boobu lay door a toog. Loolu bi ñu koy def pour sauver askan wi la ñu woon. Mais nag comme que dem nañ ba xam ne lii mi ngi indi yeneen ngaañ ca bu dara amee yaa ma gën a xam, jàpp nañ Cheikh Mbaye la ñuy wax da doon fraude wala def nangam nangam, duñ xam naka la mbir mi demee au juste. Te ñiy def seen enquête tam li ñu gis rek la ñuy mën a yóbbu. Machine bi boo xoolee danaan kayit bi diwa ko dugal heure sangam, diw sangam a ko dugal heure sangam, fekk kooka ba mu koy dugal am na fu mu basé wu dugal ko. C'est ça le problème. Ñun ñoo problème fii de saway mairie, les agents d'état civil ñoo ëpp risque ci monde bi. Mor li ko dal fakkastalu la, ndax koo xam da ngay signé 500 papiers par jour, kooku mënut a ñàkk nga signé ci papier bu nekk faux. Te yaakaar naa 2014 la fi nekkoon ba léegi ba 2022. Bu ko ci loolu arrivé, kooku dañuy nangu ni lii dogalub Yàlla la. Yaa ngi may dégg? Teg ci ñi nga xam ne ñooy wut kayit, am na ñoo xam dañuy yor duñ xamuñu luy kayit, ndax kayit dafa bëri risque. Ndax yow mi nga xam ne yaay moom kayit bi sax di ko wut wala nga ciy def lu dara, su kayit bi amee problème dañ lay jàpp. Kon loolu ku ko xamoon doo ci dugg. Mor ñoom li ñu koy souhaité mooy Yàlla génnewaat ko, dellusiwaat ko si njabootam, mook ñam fa nekkal ñëpp, mook El Hadj Lo moom fa nekkal, Yàlla dellu seen ak Ami Silla. Maa ngi leen koy ñaanal, di kontaan ci li ngeen def, ndax lii dina tax waa dëkk bi xam ni mbir mi du ci ñun. Ñun heure boo ñëwee ci maire bi 7 heures da ñu fekk, 17 heures dañuy wàcc. Mais nag nan dox ci règle yi nga xam ni moom la ñuy moom mooy yoon.
Mooy yoon.
Ndax yoon lu métti métti mooy yoon. Sinon rek leneen mën na la caa fekk. Ñun dañoo am njaatige ñu ñuy liggéeyloo, yoon bu ñu teg rek ci boobu la ñuy tege. Buñ sañoon nag dëkk bi képp ku fi ñëw da ngay am sa kayit normal, waaye nag.
Yaa sa nawle yooyu noonu mën nañ koo xayma ne ñaata lañ yoo xamante ne nii ñu ngi ci loxol yoon te fii lañ doon liggéeyee?
Waaw, maanaam am ñaara nga fa.
Ndax ñu bari Mor Sow rek lañ ci xam.
Waaw, ñaara nga fa, ñaara nga fa. Am na Moor nga fa ak beneen agent ak benn conseiller municipal boobu it ma nga fa. Ci ñoom ñoo doon liggéeyandoo fii, ñooy xëyandoo di wàccandoo. Ñoom ñëpp ña nga fa, ñu ngi ñaan rek Yàlla dimbali leen bañ dellusiwaat seen njaboot gi ca kenn bañ faa dellu. Waaye lii daal moom sëñ bi sant nañ ci bu baax, gërëm nañ leen ci, ndax seen liggéey rafet na. Nit bu déggee dara li ko war mooy gëstu ji ko. Yéen def ngeen seen rôle, parce que ñun ñaa ngi bind, am na journaliste yoo xam ñu ngi bind di ci wax te kenn ñëwut fii laaj.
Wallaahi looloo waral nag tey.
Kon yéen gàcce nga laama, Man apprécier naa seen liggéey, parce que li ngeen def dama ko rafetlu lool, parce que li tax ma rafetlu ko, da ngeen leeral, ndax lii balaa 2 heures dina wër àdduna, ci ñi ko dégg dinañ xam ba xam kii li mu wax lu raisonnable la wala déet. Ca ñi nga xam ne xamuñu dara dañ naan maire bi dañoo nangutal defar, dañoo liggéey. Déedéet, ñi ngi liggéey, ñi ngi xëy si heure di wàcc heure. Mais nag dañoo ne ci li ñu nekk, dañoo ne ci suñu njaatige, dañoo teg ci condition boo xam dafa bëgg a redresser dëkk bi. Man jàpp naa ne loolu la.
Waaw. Cant ak ngërëm ñeel la.
Waaw.
Di am contentement ci dalal bi ñu dalal.
Waaw.
Ndax bërëb bii bu ñu fi toogee dañ fi war a toog, ndax ñun ñëpp doomu dëkk bi lañ.
Dëgg la.
Te bëgg lu baax moo ñu tax a jóg. Te it dañoo tàllal suñuy micro ndaw doomu dëkk bi. Jafe-jafe yi doon benn. Looloo waral tey ñu ne danañ ñëw fi nga xamante ne ni fii la war a leere, mu leeree fi. Mu di ci wàllum kayitu juddu yi. Extrait. Comme Yàlla def na wax nañ seen xalaat bi ñu génnee, ñàkkul ne dana leer. Ku ci war a jot dana ci jot. Ñu ngi lay remercier bu baax ci dalal gi, la ñaanal it, di ñaanal sa nawle yooyu nga xamante ni dafa nekk ci loxoy yoon. Suñu borom teggil leen ko bañ delluwaat ci bërëbu liggéeyukaay yi, yorewaat njaboot bi. Yaa ngeen jëfati.
Merci beaucoup, kontaan naa.